Sama gars yi, ziar naa leen, j'espère que vous allez très bien. Tey nag seen une du journaux li ko ubbi d'abord, tey la rentrée des cours et tribunaux. Moo tax vidéo bi ngeen di gis mu daw ci suuf, Ousmane Sonko moo ñëw tey Cour suprême pour fekk la rentrée des cours et tribunaux. Am na ministre yépp daanaka ci gouvernement bi tey ñu ngi ci daje mi ak ay députés, même les autorités coutumières sont représentées ci rentrée des cours et tribunaux bi. Beneen bi mooy waa APR woote nañ gatsa gatsa, nee nañ Farba Ngom kenn du ko yóbbu Seras. Donc tey waa APR woote nañu conférence de presse ci seen siège ba, nee nañu bouclier la ñuy def pour aar Farba Ngom. Beneen bi, CENTIF mu ngi def liggéey bu am solo, ndax affaire de détournement de deniers publics yéen di dégg yëpp ak arrestation yi, liggéeyu CENTIF la. Moo tax waa ji nga xam ne moom ngeen gis ci photo bi, nga xam ne concessionnaire de véhicule la woon, actuellement mu ngi mandat de dépôt, ñu koy topp ci scandale de 13 milliards. D'ailleurs sax ñu ciy tudd doomu Macky Sall bi, Amadou Sall bi nga xam ne actuellement mu ngi à l'étranger. Beneen bi, affaire 94 milliards Mamour Diallo yi ngeen di dégg, pôle judiciaire financier actionné na DIC. Donc léegi ñu commencé audition yi ñi nga xam ne ñoo ci taqe. Mamour Diallo nag dégg naa ne nekkul Sénégal, loolu mooy kasaara, parce que nguur gu bees bi ñu doogee toog waroon nañu fexe ba Mamour Diallo du génn, parce que xamoon ngeen ne doog di xaar gàcce gi di ko fi fekk. Am nañu ne mu ngi Maroc. Donc sama gars yi, jàpp leen ni affaire 94 milliards terrain ci loxoy justice. Waaye rapport CENTIF yu bëri yi nga xam depuis 2022 ñu ngi ko teg ci loxoy parquet bi fi nekkoon, procureur bi fi nekkoon, rapport yooyu daanaka ñu ngi leen di doog a actionné. Wala rapport 2022, 2023, 2025 lañ koy doog a actionné. Donc ñi fi nekkoon dañ doon protéger seeni ñooñ, mais ñi dañoo ñëw, dossier yëpp dañ teg sur la table, justice def liggéeyam, parce que loolu la fi justice di jariñ. Donc jàpp leen ne ñi nga xam ne ñoom la rapport yooyu yëpp tuddoon, boo sàggane ñoom ñëpp kaso lañ jëm, parce que ubbi nañ ay information judiciaire wala dañuy jëm ci ubbi ay information judiciaire leur concernant. Donc ngeen xamee xam ne sama gars yi, daanaka une journaux yëpp scandale lay wax, scandale, scandale, scandale. Donc ñi fi nekkoon moom ay golo lañ ci tool, dañ doon yàq comme pas possible, dañoo ñëwoon pour wut si. Moo tax li ngeen amee woon ci jubadi yëpp di ngeen ko ñàkk ci jub jubal jubbanti bi, incha Allah. Ngeen xamee ko noonu sama gars yi, je vous remercie.
Am na ñu doon wax dossier 94 milliards yi amul, ay sóob la. Déglu leen fii. Kii di procureur vise quatre chefs d'accusation ci dossier bii nga xamante ni moo concerné ñoom Mamour Diallo. Bi si njëkk mooy escroquerie, abus de confiance, faux et usage de faux ak blanchissement de capitaux. Te charge yi nii nga xamante ni moom la procureur bi visé moo waral lii di parquet financier ne waa DIC ngir ñu ubbi enquête ci nu mu gën a gaawee ci dossier boobu, ndaxte am na ay éléments yoo xamante ni tegu na ci seen loxo. Léegi nag jarul yàqamti. Gis nga yéen ñi naan lii amul, amul, 1000 milliards yi Sonko wax amul, li muy wax yépp amul, jarul mu yàqamti. Li ci kanam rawli bët, lépp dina leer. Tribunal bi dinañ fa dugal lépp te lépp dina leer, incha Allah. Li ci kanam rawli bët. Mamour Diallo, xaw ma Canada nga ne, xaw ma foo munti ne, waaye dinañ la jëli, di ngeen ñëw leeral fi ngeen dugal xaalisu réew mi de. Yéen ñëpp nag kenn du rëcc.
Alors nuyu naa leen, ñëw rek faram fàcceel leen li nga xam ne moom moo xewoon tey, muy rentrée solennelle des cours et tribunaux. Ki nga xam ne nag moom moo ko présidé moom mooy le président de la République, mais aussi président du Conseil supérieur de la magistrature bi nga xam ne moom moo jiite mboolem magistrat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii Sénégal. Le tey nag thème bi mi ngi nekkoon le droit de grève et préservation de l'ordre public, maanaam ak yelleefu ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeykat yi bu ñu bëggee dem ci grève, mais aussi dal ak jàmm ci askanu Sénégal. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Ci loolu nag le président de la République jëlaat na fay engagement wala réaffirmer li nga xam ne moom mooy engagement am, mais aussi fàttali ñi nga xam ne ñoom ñooy magistrats yi ak juges yi ne li nga xam ne moom mooy projet wu Vision Sénégal 2050 mi ngi reposé wu ci li nga xamante ni maanaam kattanam yépp mi ngi nekk ngir garantie ak dal gu yàgg ci politique gu Sénégal ak aussi ci askanu Sénégal, ak boole dooley mboolem doomi Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi yépp ak ñi nekk bitim réew, ngir ñu mën a am dal gi nga xam ne moom la ñu soxla ci réew mi. Mais aussi ci loolu nee na yoon moo war a nekk garantie bu mujj ci dal bi ci askan bi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy àttekat yi wala justice moom moo war a nekk d'abord, moom moo war a garantie ci ay doxalinam ngir dal mën a am ci réew mi ak ci askan bi. Ci loolu nee na àttekat bu nekk ci boppam dafa war a laaj maanaam saa yu nekk lim jëflante ak éthique ak li nga xam ne moom mooy dëgg. Maanaam àttekat bu nekk dafa war a chaque jour di laaj xelam moom li mu def nii, est-ce que tegu na ci li nga xam ne moom mooy ci droit, est-ce que li nga xamante ni moom la taxaw mu waat ko ne Dina wax droit saa su nekk, heure buy àtte doomu aadama bi, est-ce que mi ngi jëflante ak li nga xam ne moom mooy loolu? Parce que nee na bu fekkee ne àttekat bu nekk jëflante na ak loolu, li nga xam ne moom moo xewoon diggante 2021 ak 2024 dootul mos a xewati. Parce que dafa jàpp ne li tax mu xew mooy ay àttekat yoo xamante ni nii souvent dañuy doxalee noo xam ne day jàpp ne dafa am njublang bu ci am, maanaam ñàkk dëppoo ak li nga xam ne moom mooy yoon, wala souvent di xool lu neex président wala lu neex keneen, parce que noonu lañ ko mën a tekkee pour que mu gën a leer ci xelu nit ñi. Aussi ci loolu mi ngi fàttali ñi nga xamante ni dañu def formation ba am ay diplôme ngir war a nekk avocat, te ñu gis ne depuis 4 ans, depuis presque 2020, 2019, 2020, donc ñu ngi leen di xaarloo actuellement, tellement que affaire dafa yeex. Te tey magistrats yi nekk Sénégal doyul, parce que ñun ñëpp xam nañ ne 512 magistrats ñoo am Sénégal. Tey avocats yi aussi gis nañ ne doyul. Donc pour nga am avocat souvent dafay nekk problème, mooy avocat bu nekk tey Sénégal mën na gérer plus de 1000 dossiers. Te je pense que loolu, avocat yi bu doyee ni mu war a doyee, xëy na dina gën a yombal Sénégalais yi. Mais aussi li nga xamante moom mooy assistance juridique, parce que souvent dañuy gis ne dañuy jàpp nit yóbbu ko ci commissariat, mais doo am avocat, parce que ay mbokkam amuñu luñ jëlee avocat. Te pourtant amuñu droit di tappel kenn PV te laajuñu ko d'abord ne ko est-ce que da ngay jël avocat am déet, ngir mu war la assister, ngir aussi boo waxee ba noppi PV mu xool ba xam est-ce que yokk nañ ci dara wala yokkuñ ci dara. Parce que askan bi ñu bëri nag jànguñu, ñu bëri bu ñu leen signé les PV, maanaam bu ñu leen bindalee PV ba pare, bu ñu leen waxee signé leen rek, ñoom dañuy signé te duñu xam lan lañ bind ci PV bi. Aussi loolu bu fekkee am nga assistance juridique, xëy na dina wàññi loolu lu bëree bëree bëri ci loolu, moom mooy droit à un avocat et l'assistance juridique. Je pense que mu nekk loo xam lu am solo la. Mais ci loolu président mi ngi réaffirmer li nga xam ne moom mooy engagement am ci dialogue bi nga xamante ni nii defoon nañ ko bi muy door a toog, ngir ñu war a moderniser li nga xamante ni moom mooy suñu justice bi, moderniser ko d'une façon générale par rapport ak ni justice di doxee, par rapport ak ni ko askan bi gisee, par rapport ak l'accès à la justice, par rapport ak yu bëree bëri, ba ci tribunaux yeeg, ba ci prison yeeg, ba ci yu bëree bëri, lépp loo xam ne rek dafay laal ci wàllu justice. Donc waxoon nañ ko fa, te président nee na moom pare na, te tey la gën a pare, te dafay encore engagé waat ci kanamu magistrat yi pour wax ne loolu ñu fa waxtaane woon, donc dina ko respecter, dina ko def ngir le bien du peuple sénégalais. C'est parce que kon ak lu ñu mën di wax, président de la République nekkul koo xamante ne nii dafay jëfandikoo justice ngir di dóor ci kaw ay nit, parce que li mu leen wax leer na, mooy juge bu nekk yow yaay xool ci sa conscience bopp, ci sa xelu bopp, laaj yow sa bopp: est-ce que man àtte bii ma def nii dëppoo na ak yoon, waaw wala déet? Est-ce que dëppoo na ak éthique, waaw wala déet? Boobaa nag nga door a xam lan mooy sa responsabilité. Moo tax ku la wax loolu mooy que ne amul benn pression bu mu lay teg, parce que wax na ne la yow li mu la wax juste rek mooy toppal yoon ak droit, mais bul xool ba xam kii dafa ànd ak président wala kii ànd ak président.
Waa APR, Benno Bokk Yaakaar, daa mel ni ay heure moo leen dese pour seen gatsa gatsa bi de. Dégg naa da ngeen di def rassemblement à 16 heures, li ci des bareetul de. Neen dañuy gatsa gatsa, waaye comme ni leen ko Dame Mbodj waxee rek, di ngeen gatsa gatsa, ñu mën a gatsa gatsa. Bu leen dellu ginnaaw de, bu leen dellu ginnaaw, bu leen mës a dellu ginnaaw. Waaw, bu ngeen génnul nag ngir Yàlla ak yonente, bu leen fi taati laay fa la ngeen di def fii naan ay libéré diw, dimbal leen ci rek, parce que koo xam dañ ko woo, laaj guñ ko, yéen ngeen def ko sàcc. Ah, doy na waar. Mais daal ngir Yàlla ak yonente bi, bu leen dellu ginnaaw de. Dellu ginnaaw moom patriote dañ leen di yëpp. Te wallaay lazim waru leen nangu patriote yi di leen yëpp, très sincèrement, parce que yéen moom yaakaar naa ne xaalis dëgg bi ci yéen la nekk. Xam naa ne gàtta gàtta dina yomb ci yéen, waaye nag li ma ci jaaxal mooy seen góor ñi ay féministe lañ de. Xanaa jigéen ñi takk seen fit, te jigéen sama ñi doo takk seen fit ñoom, waaye góor ñi moom, góor ñi ma gis nii, barki alxuraanu karim, góoma ñu génn seen buntu kër. Waaye daal li ngay war def daal def leen ko, xam ngeen ko, def leen ko. Waaw, mais bu leen fàttalee nag, xam nga lacrymogène non conventionnel yeeg, ah liif yeeg, waa GIGN seen masque yeeg mi ngi fi de, demagul de. Te loi yi nga xam ne moom la fi Macky bàyyi, jàpp leen ne loi yi mu ngi fi ba tey aussi tamit. Waaye nag xam nga doon leen góor rek, ngeen takk seen fit, xam ne patriote yi gars li ñu doon def dàquñ leen ko. Waaw, ah, bu leen dellu ginnaaw, sinon patriote dañ leen di yëpp. Bu ngeen mën a woo les kuluna sax ñu jàppale leen, parce que xam nga ñoom samay doom bàjjal nañ, te ñoom am nañ fit, nee nañ wala ñu jàppale leen. Waaw, loolu laa gëm de. Te ngeen jàpp ne aussi tamit Sénégal du moomeelu kenn, yéen a ko doon wax, du moomeelu bàyyi kenn. Waa Pastef waruñu leen a jaay doole. Waaw, yéen nii moom c'est de l'injustice. Ku leen nar a teg injustice nii, xam nga résister leen de. Waaw, moom loolu laa gëm nag, barki alxuraan, lu leer laa leen tegal moo.
Waaye nag bu leen fàttali ne force restera à la loi de, force restera à la loi, loolu Yàlla dogal massa.
Gars yi, patriotes yi, maa ngi noonu di dem liggéey. Gis ngeen, yéen waa APR, yan laay waxal? Yéen waa APR, yan laay waxal? Préparé leen nag li ngeen daan def, toog seen biir kër yi, créer seen WhatsApp, di infiltrer patriotes yi, di boole. Instant bi nii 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 ñuy wax ak yéen, man moom jël naa sama liste ba pare. Waaw, jël naa sama liste ba pare. Suba ku ma ci gis ma boole la. Waaw, patriotes yi, loola xew de. Numéro vert nag am na, numéro vert nag am na. Koo leen gis rek, woole woote leen ci numéro boobu noonu. Pick-up yi ñëw rek, waaw, pick-up yi ñëw seen bunt gàlle, ñëw jàpp leen, noq leen ba pare yóbbu leen kaso. Man nag yor naa sama liste, te sama liste bi ku ma ci gis, ku ma gis ci mbedd mi, dinaa woote numéro vert bi de. Boobay challenge bi nag, bu leen dof yéen waa APR, sàcc suñu xaalis ba pare naan da ngeen di résister. Yéen yaboo leen Sénégalais yi sax.